أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax itam, di dogal ngànt itam ci kàddu gi. Yàlla def na amoon nan ay ngànt yu bare bare sax, waaye jotaay bi ni ko sëñ bi ubbee, sëñ nu mu tuddati, Baye Cheikh, ni ko Baye Cheikh mi Maam Thierno, ni ko Maam Thierno mi ubbee rek, mooy dayra bi yàgg na ma ak ñoom. Yàlla def it seenub yëngu ma rafetlu ko ak seenu doxin. Waaye thème bi itam di boo xam ne bu ko matale ci dëkk bi itam, rawatina fii nu toll nii, loolu bokk na ci li ma gën a tax ma sawar ci ñëw ci jotaay bi. Ku ne xam na ne daayira mooy li mën a lijjanti sunu mbir jamono jii nii. Maanaam daayira moom jàpp naa ne fi ne farata la ci ab murit mu bokk ci. Dama seetlu bu yàgg ba léegi, ma seetlu dëkk bii nii ñu ne, nga xam ñun ñëpp commencé seetlu, am na xaal bu fi ne boo xam ni xaal bu doy waar la, bu soree itam ak bëggu borom dëkk bi la itam. Xaal boobu ñi nekk ci daara ji dañ koy tuumaal waa école bi. Waa école bi itam ñoom it dañ ciy dañtalu ci loolu, ndax loolu tuuma jooju duñ ko mën a nangu ñoom it. Waaye école bi jëpp ma ne moo jur loolu, ndax yéen ñi ci école bi ngeen ne, ñu ci bari ci yéen, ñi ci ëpp bokk dayra bi, dayra CM bi la, yaakaar naa foofu la sosoo, ñi ci ëpp ci yéen ci école bi ngeen ne. Te ku leen gis, rawatina man ñi ma ci xam ñu baree bari, boo leen gisee doo xam sax ne jàng nañ aw xaraf ci tubaab, ndax seenu murite ak seeni teggin ak seen warma ju bari. Kon bu fekkoon école bi day yàq, ñëpp lay maase yàq. Kon am na xaal boo xam ne moom gane nanu, waaye dama jàpp ne jamono ko indi, ndax ñu nekkul ca école ba itam boo demee fekk fa xaal bu mel noonu. Maanaam mi ngi fépp, ñiy jàng tubaab ak ñiy jàng tubaab ak lépp, ñëpp ci maase. Xaal boobu yi nag muy lu doy waar loo xam ni neexul ci képp koo xam ni sa xol mi ngi dund ci ak murit a ngi ciy dund dara dara dara, koo xam ni dara ci bëgg Sëñ Tuubaa, dara ci bëgg borom Daaru Muxti mi ngi sa xol. Maanaam lii xew ci dëkk bi di neexu la moom, man day neexu ma wax dëgg Yàlla. Te mooy jumaa ji léeg-léeg nga fi génne gis koo xam ne la muy sol wax dëgg Yàlla waru ko génne sax ab néegam, waxuma la di ko génne ba ci buntu jumaa ji. Fi mu ne waxuma la loolu, waaye jigéen ñi moom mel jigéen, suñu mbokk jigéen ñi am na ci ñoo xam ne moom bu ñu doon sol sax pantalon yi, pantalon jiin yi nga xam ne moom borom xam-xam yi dañ ko xaraamal, bu doon loolu sax mu xaw a tane, waaye da ngay gis ñoo xam ne la ñuy sol wax dëgg Yàlla maanaam ab néeg wanag sax waroo ko ca génne dugg ci néeg bi, waxuma la nag di ko génne ci kër di ko doxe ci biir mbedd mi. Boole koog nag lépp loo xam ne ñu ngi koy aaye moom daanaka mi ngi fi. Bi ni ñëw léegi lan dajeeg équipe boo xam ne ña ngi football yi. Xam nga loolu nag man jàpp naa ne li ko mën a saafara mooy dayra. Am na loo xam ne seetlu wuñ ko, mooy dayra bariwul ci suñ dëkk yi. Dayra bariwul ci suñ dëkk yi, xaw ma seetlu ngeen loolu am déet. Dayra bu mel ne seen dayra yi rek laa wax, dayra yoo xam ne jàng alquran, di jàng xasida, di jàngale xam-xam, di soññee buñ dajee, loolu bariwul. Am na xeeti dayra yu fi am yoo xam ni dañuy waajal ab bis.
Nga xam ne bis booba la ñuy waajal, nga xam ne bu ñu dajee daanaka laaj xaalis képp ak laaj cotisation yooyu mooy dayira bi. Waaye dayira boo xam ne dañuy daje par semaine di def ay kuréel, di jàng xasiida, di jàng alquran, di soññente, di def ay activité, loolu bëriwul lool ni mu war a bare, maanaam par rapport ak dëkk bi ni mu toll ak li fi ne. Koñ bu ne waroon na am dayira bu mel ne dayira bi. Fi ne boo demoon fu mel ne Europe masalan, wala Amérique, wala sax fii ci wala seen jàngukaay yu mag yi rek, université yi, dangay gis dayira yoo xam ne gis fa murit yoo xam ne sëñ bi ni ñuy muritee moom kiimaan la, ak ni ñuy war, ni ñuy yaroo, ni ñuy amee worma, ni ñuy sell, ni ñuy bëggee lu baax, ni ñuy bëgg Sëñ Tuubaa, ni ñuy dunde itam seen diine te dëggu itam. Fi mu ne boo demoon Europe dayira yo da ngay gis ne liggéey nañ fa liggéey bu rëy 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 boo xam ni ay borom xam-xam ñoo fa ne, ñu dañu réer nag di dund sëñ bi murit goo xam ni fi mu ne kiimaan la. Nga xam ne tey ñoom boo leen fekkoon ak màggal foofa nañuy màggale wuti nag léeg-léeg ni ngay fekkee ay màggal fii ci biir bërëb bi. Xaal boobu nag la ko indi, man jàpp naa ne mooy dayira néew gu mu néew ci suñ gox yi fi Daaru Tuubaa, loolu moom faaw nangu ko. Ni mu fi waroon a demee demee wut noonu, ni mu fi waroon a baree bare wut noonu, loolu moo indi loolu. Moo tax waxtaan wi ma sawar ci mujj waxtaan gi, Yàlla bu ma ko fàtte, bëgg naa leen a woo yéen ñëpp ngeen liggéeyal borom Daaru Muxti ci loolu, ci jéem a taxawal ci koñ bu ne ab dayira, gone yii ñu yee leen, ñu xam ne bërëb bii nii, dëkk bii du dëkki caaxaan, ay caaxaan susu ko, te dëkk la goo xam yoo xam ne itam am na loo xam ne wóoru fi, loolu du xuppe du dara, waaye lu am la, xaqiiqa la, waaqi la. Dëkk bi ay góor dañoo joxe seen bakkan ngir dëkk yi taxaw, dañoo joxe seen dund ngir dëkk yi taxaw, dañoo sacrifier mboolem li ñu am ngir dëkk yi taxaw. Dañ daar jóge fu sori ngir rawale si seen pas-pas ak seen diine fi sëriñ bi. Loolu nag nun waruñu leen a wuutu, maanaam am weneen doxin ak beneen xaal. Dëgg la, yoon wi moom yombut, nekk ci digg yoon wi yombut, ndax yi ngelaw yi ñëw fab bi nit ñi daa bari. Ni ma koy waxee léeg-léeg nga nekk ci digg yoon wi ànd ak ay gaay di dox, waaye ne suut mën ngaa geesu rek doo gis kenn, ndax day am ngelaw yoo xam ne Rasulullah dafa waxoon ne dafa mas a rëdd aw rëdd ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, ne yoonu Yàlla waa ngi nii leer naññi, ne nag ci yoonu Yàlla woowu ay ñall dañ fee soqi ko jëm feneen ci ñaari wet yépp, ne ñall yooyu nag seytaane moo ci taxaw di leen woo, nga xam ne képp kuy dox ci yoon bi maanaam ñall woo tolloon rek seytaane moom dana ca bàyyi ko ñëw jéem laa wëlbati dugal la ci ñall woowee. Mooy léeg-léeg nga dox ba mu yàgg ngelaw ñëw xajamal lu bari, yàq lu bari, comme ngelawul politique bii fi jaar. Politique yàgg naa am, kenn ku ne am foofa di jàppale sa waay, di wax li baax ci moom, waaye politique at yii moom maanaam doonatul politique, lii moom kenn xamut lu mu doon moom lii fi xew nii. Nga xam ne mbiri diine da cee rax, mbiri pas-pas rax ci, mu xajamal ay pas-pas yu kenn xamul lu mu toll. Loolu lépp nag buñ ci bëggee mucc faw nu delluwaat ci dayira yi, ndax am murit faw xolam am lu ko yar. Xol day màggat, na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innal quluba la tasda kama yasda'u al-hadiid. Xol day màggat, moo tax aaja na ay bis gu ne ñu nàmm ko, ay bis gu ne ñu suuxat ko, ay bis gu ne mu dajeeg mbooloo mi, jàng alquran, jàng xasida, def ay tudd Yàlla, daje fekk ñoo xam ne danañ ko dolli positif, ndax dana xam ne ñii ñoo ko ëpp positif, mu dollee roy ci moom. Nit ki bu wéetee moom kese mën naa naw boppam fi ne ca la muy def, jàpp ne moom gaa ñi kenn amatul solo, man moom maa leen tane. Waaye boo duggee ci mbooloo mi dangay gis ñoo xam ne ñoo la tane fuuf, nga mën a roy ci ñoom. Foofu la ñuy xamee njariñul dayira. Dayira yàgg na maa wax ne lu bari ay secret la, lu bari ay secret la.
La ci jiitu mooy daayira ki ci bokk mi ngi jëfe ndigalul sëriñ bi ci booloo murit yi. Xam nga sëriñ bi moo ñaanoon wa shamlaj maa yaa rabbi yaj'alil muridina maan fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Loolu sëriñ bee ko ñaan. Ñaan goog yi nag nga xam ne mooy bennoog murit yi, àndoog murit yi, nga xam ne moo doon bëgg-bëggu sëriñ bi. Ki bokk ci daayira mi ngi jëmmal bëgg-bëggu sëriñ boobee, mi ngi jëmmal ndigalul sëriñ bi itam ci ànd bi. Nga xam ne bokkul ci benn daayira, ënt kenn di dox dox yi ni boppam, kooku maanaam nekkul ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi daa bëgg nga dugg ci biir mbooloo mi, sëriñ bi daa bëgg nga bokk ci biir mbooloo mi. Ndax Rasulullahi daana wax ne till yi jur gi ñuy fàdd mooy gi feddi géew, ki ànd ak mbooloo mi nee na kooku till du ko fàdd, waaye boo soree mbooloo mi till mën na laa fàdd. Moo tax li fiig yaa ngi ci biir mbooloo mi yaa ngi am kaaraange. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax lu am solo, te mooy al muslimu alifun ma'lufun. Am na riwaay bu wax al muminu, yaakaar naa al muminu alifun ma'lufun wala xayra fi man laa ya'lafu wala yu'lafu. Mooy ab jullit dëgg-dëgg, aji gëm dëgg-dëgg, day miin ñeneen, ñeneen miin ko. Koo xam ne moom képp moo ànd, boppam rekk la xam, boppam rekk lay lijjanti, kooku du aji gëm dëgg-dëgg, du ab mu'min. Aw yiwit nee na yonente bi nee na nekkul ci jëmm joojee. Kon ngir def ndigalul sëriñ bi, ngir def ndigalul lislaam, ngir def ndigalul yonente bi, ak ngir def ndigalul sunu borom, ndax sunu borom moo ndigal ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, moo ndigal ne bu leen teqale ko mukk, wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Ndax teqali ko ak xëccoog ŋaayo yooyu day jur maanaam ñàkk barke, mas na ko tekkee noonu. Moo tax ndigalul Yàlla li nu sëriñ bi dénk ngir nga jëfe ko, faw nga bokk ci dayra, loolu moo ci jiitu. Ñaareel bi mooy xidma dëgg-dëgg ngir nga mën ko def ci dayra nga ko mëne. Xidma mooy bunt bi gën a gaaw ci bunt yi sëñ bi ubbi, mooy bunt bi gën a gaaw ci àgg ci Yàlla, mooy bunt bi gën a gaaw ci àgg ci ngërëmul Yàlla. Loolu ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Sufiyanke yi xidma moo doon seenu yoon, te mooy di jéem a jëf ay jëf yoo xam ne day jur njariñ, te njariñ la nga di ko def te Yàlla rek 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 tax, doo ci séentu ak pay mbaa ku la sant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defal it doo bàyyi xel kum doon, mën a nekk sa mbokk jege ñaale, mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa bañ a nekk sa ab taalibe sa mbokkum jullit, mën naa bañ a nekk ab jullit, mën naa sa mbokkum doomu aadama, mën naa bañ a sax nekk doomu aadama, ni ke male yii ak jur gi ak njanaaw yi ak garab yi ak gàncax gi ak li nu wër, yooyu yëpp mag ñi dañ ci def xidma. Mooy lépp loo xam ni dana jur njariñ rek nga def ko te doo ci séntu ak pay, doo ci wut ku ko xam mbaa ku ko. Loolu nag ci dayra la gën a yombe, te dayra dana ci gën a sóob. Xam nga nit bu beroo moom kese di jëf nii day gaaw a dàcc, day gaaw a taxaw, day gaaw a tàyyal, day gaaw a yëg ne def na lu am solo. Waaye mbooloo mi boo ci nekkee bi set da ngay gën a xeeb li ngay def, ndax fi set nga gis ku la raw, am na ñoo raw waaye da nga gis ku la raw. Kon xidma itam jëmmal ko dëgg-dëgg ci dayra la gën a yombe. Loolu rek jaroon na bokk ci dayra. Waaye dayra itam da cee ne wet gu am solo, rawatina dayra yii may wax nag nga xam ne moo mat a tasaare moom. Dayra yi nga xam ne yàgg na fi xew moom, nga xam ne mas na maa fekk dayra boo xam ne sunu genn kilifa moo ko jiite, waaye moom ba mu ñëwee la mu wax mooy wax ji jërul guddal, na kenn ku ne génne li mu yor rek nga xam ne loolu mooy dayra bi. Dayra yooyu nag mën naa neexul ba neexul moo xaw a indi xaal bii ñuy dund nii.
Dayra yu yees yi nag nga xam ne tey day tërbiya murit bi, murit bi di ci defee zikr bu bari, dinaa ci ñëw léegi, waaye di jàng xam-xam itam ci dayra bi. Man xam naa ay jëmm yoo xam ne lañ jàng lépp ci dayra bi lañ ko jànge. Fi mu ne am na suñu mbokk taalibe yu ma xam yu nekk fu mel ne France, nga xam ne ñoom seen dayra sax fexe nañ ba cotisation yi yooyu dañoo am nuñ ko lijjantee ci seen biir ba bu ñëwee ci dayra bi duñ ko fi wax. Dayra bi moom li amal njariñ murit bi rek lañ fi wax, ak jàng alquran, jàng xasida, def zikr, soññee, jàng xam-xam. Léegi jàng xam-xam nag dafa bokk ci njariñu dayra, nga xam ne am na ñoo xam ni liñ xam lépp ci dayra bi lañ ko xamee, liñ xam ci sëriñ bi ci dayra bi lañ ko xamee, liñ xam ci ak murit ci sëñ bi lañ ko xamee, ci dayra bi lañ ko xamee, liñ xam ci seen diine itam ci dayra bi lañ ko xamee. Si mi loolu lu am am solo la. Xam nga yàgg na maa wax loo xam ne bàyyiwuñ ko xel, mooy ak murit ab xam-xam la, ab xam-xam it des koy jàng. Loo xamut it mënoo koo téye dëgg-dëgg, mënu laa ñor dëgg-dëgg itam, mënoo ko fullaal itam. Ab murit ak murit ab xam-xam la bu yaatu boo xam ni mën ngaa toog fii bis bu set nga def ci darsa boo xam ni ma dana ëpp waxtu, bis bu set nga di ko def ba am 10 at te doo jeexal ak murit. Ndax dafa am ci biir ay mbir yoo xam ne yu ñu war a jàng la, lu mel ne tey jaayante ay masala yu bari moo ne ci biiram, mën nga cee wax fii ba déwén te doo jeexal. Lu mel ne tey ak xasida yi ñuy jàng ak nan lañuy jëflanteeg moom, war ma jeeg teggin yeeg ak jàngin weeg ndigal yeeg yi ci aju yépp, loolu it ba tey lu dul jeex la. Amub sëriñ ak ànd akub sëriñ, loolu it xam nga bunt la boo xam ne lu jeex. Wirdul maxuus wii ak fiqhul wirdi li ci aju, lu mel ne teggini ay murit, fan la teggini yem, ndax lu ñëw nu boole ko ci, nga xam ne moom it ba tey yeneen beneen jafe. Loolu sëñ bi tey sëñ bi jàngale na lépp. Lu mel ne tey doxub murit bi, li ñuy wax maqaamaat yeeg yéeguwaay yeeg àgguwaayi góor yàlla yi, loolu it ba tey nan nga war a jëflanteeg moom, loolu lépp ab xam-xam la laa bëgg a wax boo xam ni fi mu ne amul fenn fu ñu koy jàngalee. Suñ majaalis bi amu ci woon, donte lu mel ne daara Sëñ Muntaxaa ji maanaam loola ñu ngi koy dabu ba dugal nañ fi ne jàngale ak murit ci biir majaalis ba, waaye majaalis yi nekkoon yëpp mus ci am. Da nga la gis gone bu jàng fii ba jeexal génn dooni ab salafi wala mu doon leneen, ndax xamul dara ci murit. Nit ki lu mu xamul mënu koo gëm, mënu koo jàpp. Léegi nag daayira yi ñooy buntu jàngale murit googu fi ne. Moo tax daayira sëñ bi maanaam ëpp naa neenal. Bari na ñoo xam ne lañ xam ci murit lépp ci daayira bi lañ ko jànge. Fi ne xaside yi ñuy yëkkati rek ak daaji xaside yeeg loolu ab xam-xam la. Boo daje woon ku ci koo xam ne da cee xam lu bari, da ngay xam ne lii ab xam-xamu boppam la. Kon jàng xam-xam mi ngi ci, maanaam rawatina xam-xamu ak murit ak taalibe ci daayira fi ne nii rek lañ ko mën a jàngee. Kon loolu rek doyoon na ko njariñ, maanaam ak maanaam ci bokk na ci itam nag yeneen i mbir yoo xam ne tey Rasulullah yi daana ko junj, mooy waxoon na ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam sunu boroom dina leen defal ker, bis ba ker jafe. Bis boobu bis bu ñëw la, bu amut sikk la itam, bis bu doy waare ngi noonu boo xam ne sëñ bi maanaam ku ko baywut xel na ko sëñ Sam Mbay mu baax ma daa waxee lu la neex mën nga ko jëf, waaye bis boo faatoo, faatu moom du dara lu may gëmme fii xippee feneen, day nekk ci de maanaam yem ci beneen adduna boo xam ne bokkut ak bii, di jëflanteeg yeneen i bindeef yu bokkut ak yi nga xamoon. Foofee dara wuyu fu fa, te loola danga cey ne ba keroog nag suñu borom di dajale jaam ñépp ci benn bis, bis boo xam ni danañ taxaw ci benn bërëb 70,000 at. Sëñ bi xoolal taxawaay boobu 70 000 ans nga bëgg koo taxaw ci benn place, te place ba du doon place bu set de, maanaam day tàng, day tàng ba nit ñi dañuy ñaq ba seen ñaq wi day mujj def maanaam ñu lab ci biir ñaq wi, ndax ñaq wi du la jéggi fi nga taxaw fa lay yéeg di yéeg ba nga labaat ci.
Loolu ñu ñàkk ker ñoom la loolu yi dal. Léegi nag su yonente bi dafa wax ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne danañ am ker ci bis boobu. Am na mbaar yoo xam ni mbaar yu sedd la, daa am ñu ko waajalal. Ñañ ko waajalal nag bokk na ca wa rajulaani taxaaba fi llahi taala fa aasha ala dalika wa tafarraqa alayhi. Ñaari nit ñoo xam ne dañoo ànd soppante, ànd te Yàlla tax. Loolu mi ngi ci dayra fi ne ki nga fi fekk si muy sa mbokkum taalibe, li leen boole mooy sëriñ bi ak Yàlla, waaye du commerce bu ngeen seq, du alal ju ngeen di séddoo, du leneen. Kon xadis bi mën nañu jàpp ne ku bokk ci dayra ëllëg di nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy am ker ca bis ba ker jafe, ndax da ngay dugg ci wa rajulaani taxaaba fi llahi fa aasha ala dalika wa tafarraqa alayhi. Am na leneen lu ëpp solo loolu, moo xam ne ñoo xam ni Rasulullahi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ay jaam lañ yoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee ëllëg, suhadaaw yi dañ leen di ñee ëllëg. Inna min ibadillahi la unaasan ma hum bi ambiyaa wala shuhadaa yaxbituhum al ambiyaau wa shuhadaau yawma alqiyaama bi makanatihim min Allahi wala bi makanihim min Allahi taala. Dafa mas wax saxaaba yi moom yonente bi ne am na jaam ñoo xam ni yonente yi dañ leen di ñee ëllëg. Sëñ jaam yooyu rëy nañ, rëy ay jaam boo xam ne yonente yi ci moom dañ leen di ñee, te yonente mooy li gën a kawe ci ñi Yàlla sàkk moom, ñoo xam ne Yàlla leen tànnal boppam, seetal leen, laabal leen, defal leen isma nga xam ne mënuñu koo mooy ci genn anam, mënuñu ko génn ci genn anam, yabal leen ci nit ñi ngir ñu leen di génn. Ñooñu nag am na ñoo xam ne ay jaam lañ, ñoo xam ne bokkuñu ci ambiyaaw yi, waaye jaam ñooñu fi ne yonente yi dañ leen di ñee. Saxaaba yëpp laaj ko ay riwaayaat yu bari la. Am na riwaaya boo xam ne dañ ko wax ne ko ñan lañ, man hum, am ñoo xam ne nga xam ne jallihim lana, am riwaaya bu ne ko tuxbiru naa man hum, mooy mbooloo mi kenn ku ne da ko wax, ñii ne ko ñooñu de sëñ bi dimbaleen ci, ñooy ñan, ñum doon, mat naa xam. Rasulullahi ne leen hum qawmun taxaabu bi ruuxillahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yataaatawnaha. Ay jaam lañ ñoo xam ni Yàllaa leen boole, Yàllaa leen boole te ay askan boolewu leen, alal ju ñuy séddoo it boolewu leen. Xam nga gis nga fii ñoo xam ni xeetu dayra bi ñu def mooy ñi bokk maam, ku santul dégg nga Buso bokkul ci dayra bi, boo ñëwee doo dugg. Xam nga loolu mooy ñoom askan na leen boole. Xam nga ñooñu, xam nga maanaam bokkuñ ci xadis bi moom. Maa ngi jégalu. Am ñoo xam ne tey maanaam dañoo nekk ci marché bi, dégg nga, bëgg a gën a ànd ngir seenu commerce dox ak nit ñi ragal leen nag, nga xam ne tey am na yu bari ñu mën koo lijjanti. Xam nga ñooñu ba tey bokkuñ ci ñii. Maanaam dayra yii nii moo tax xadis bi wax, mooy nit ñoo xam ne Yàlla képp moo leen boole, moo leen di dajale, moo leen di teqale. Alal ju ñuy séddoo dajalewu leen fi, askan wuñ bokk itam dajalewu leen. Ndax dayra bi gis nga kuréel bii ngeen defoon, kenn ku ne ngi ci sant wu ne di nga ko ci gis, kenn ku ne jóge fenn ngeen daje fi ngir Yàlla képp. Ñooñi nag Rasulullah dafa wax ne dafa giñ ci Yàlla ci xadis bi, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur laa yaxaafuuna ida xaafa annaas. Dafa giñ ci Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yonente bi jarul muy giñ, lu mu wax rek dëgg la, waaye dafa giñ ci Yàlla ne ñoom day seen xar kanam yi day leer naññi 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 naññi, te itam ci ak leer la ñuy dund, te du ñu ragal mukk, du ñu tiit. Suñ demee ba ñëpp jàq, ñoom duñ jàq, duñ tiit. Wala yaxzanuuna ida xasina annaas, du ñu jàq, du ñu am lu ñuy tiit. Teg ca nag aaya boo xam ne day firndeel ne kon ñooñi ay awliyaawu lañ, mooy dajaa teg aaya bi wax ne ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Mooy dayre ki ci ñëw nes tuut mën na dugg ci mbooloom awliyaaw yi, buntu la ci ak wilaaya. Sëñ bi loolu maanaam ci secret yi dayra la bokk. Kon dayra Dara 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 ëpp ko solo. Am na xadis bu gën a wér lii nga xam ne moom maanaam bu gën a fësal lii may wax nii, mi ngi ci Muwatta Imaam Malik. Xadis yi amul jafe-jafe bi ma wax léegi, Abu Dawud moo ko nett léegi, ñeneen ak ñeneen. Abu Dawud ginnaaw Buxaari ak Muslim moo topp ci ñi gën a wér ay téere. Abu Dawud Sijistani, Imaam Malik nettali na ci Muwatta. Imaam Malik moo gën a wér ñëpp ay téere, ndax mooy seen sëriñ. Imaam Malik mooy sëriñub Shafii, Shafii sëriñub, dégg nga, Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñub Buxaari. Xam Imaam Malik moo leen jiitu ñoom ñëpp. Téere bi itam moo jiitu ci téere yëpp. Ca Muwatta nettali na ca ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci xadisu xudsi boo xam ne nee na rasulullahi nee na suñu borom dafa wax ne wajabat mahabbati lil mutaxaabiina fiya walil wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadirina fiya. Wajabat mooy dafa war. Xam nga suñu borom dara waru ko, waaye dafa am yoo xam ne da ko waral ci jëmmam ja. Mooy damaa waral ci sama jëmm ne faw dinaa bëgg gaa ñii ñi nga xam ne dañuy jataayoo ngir man, daje fi bërëb ngir man, di ziyaarante ngir man, di jokkalante ay teraanga ngir man, di soppante itam ngir man. Yépp mi ngi ci dayra. Dayra moom ngay fekk ñëpp bëggante, kenn ku nekk ki nga bokkal dayra sax léeg-léeg mën nga koo jiital ci sa mbokk ya nga bàyyi ci kër ga, ndax da ngeen bokk pas-pas, bokk ak bëgg, bokk ak jublu. Fi ne mën ngaa nekk ci kër, te loolu ku ne ci noonu dund na ko, nekk faak mbokk yoo xam ne dangaa jëm nii, ñoom ñu jëm na le, bi seet nag ñu lay xasaka sikkal ak ndax yow lu baax li ngay sàkku. Moo tax lu baax yombul, xam nga. Waaye ñi nga bokk dayra moom yow yéen a bokk jubluwaay, da ngeen di bëggante itam, da ngeen di ànd itam, lu bari dañ koy man ci yow, yow da ngay man ci ñoom lu bari. Da ngeen di jokkalante, mooy dayra fu ñu fi daje faw ñu defar café wala ñu defar dara. Loolu mooy mutabazilina fiya, dégg nga. Kon mutasaawirina mooy siyaarante bi, mooy faw fi ne tey dayra bu ñu ko defee fii, boo léegi ñu def ko feneen. Moo tax kon yooyu yëpp nag dafa tabbi ci biir dayra. Kon dayra moom sëñ bi li ci ne ci ay secret yàlla rek moo ko xam. Beneen mbirit mi ngi ci boo xam ni dara ëpp ko solo tey, dara ëpp ko solo ëllëg, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Ku wuññil sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, nga wuññil ko njàqare mu nekk ci jafe-jafe wala njàqare nga dox ca ba loola saafaraw, nee na loolu suñu borom day xaar ba yowmal xiyaam jafe-jafe ya nga fa am yépp mu lijjanti la ko, dimbale la ba maanaam doo am benn jafe-jafe foofee ëllëg. Xam nga loolu rek sëñ bi mi ngi ci dayra, ndax dayra dimbalante da ci am, dimbalante da ci am, dimbalante da ci am, jàppalante da ci am. Bokk na ci itam ne loo xam ne moom mooy li ci gën a fës moom ci dayra mooy tudd yàlla gu bari gi nag. Tudd yàlla gu bari dayra dala ci sóob, dayra dala sóob ci tudd yàlla gu bari. Ndax dayra moom li la fi indi rek boo jógee di ñëw rek fi ne yaa ngi dayra moom bu ñu ko waxee rek saxal dem ci jàng xasida, xam nga jàng xasida, xasida yëpp zikr la, xam nga kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat ni ko sëriñ bi waxee. Rawatina dayra yi boo ñëwee da nga fiy jàng alquran, da nga fiy def tudd yàlla. Am na ñoo xam ne ñuy zikkar laa ilaha illa allah di ko boole ci dayra bi. Kuréel bi sax gaa yi léegi dañ koy kuréel laa ilaha illa boobu moom moo gën a sell sax moom ni ko gaa yi defee, dañ koy maanaam laa ilaha illa allah boo xam ni moom bu dara raxul ñu di ko kuréel kuréel bu taw feexee laa lay wax, dégg nga. Te fi mu ne waxuma la jëmmi xasida yi rek nga xam ne tey moom dafa bokk ci liy fóot ruuxu dooma, ruuxu murit bi, maanaam diglu njàng moo xam ne ñi koy jàng boroomi xol lañ, loolu moo gaaw ci fóot sa ruux, ndax ruux day sonn, day xajam itam, day xajam. Salaatu ala nabi nag gaa yu baax yàgg nañu wax ne moo gaaw ci fóot ruux ak delloowaat ko, maanaam def ko lu ñuy wax mise en jour, maanaam taxdis, li ñuy wax taxdis ci lugal arabia mooy mu woyofaat, maanaam amaat cawarte ci jaamu yàlla. Fi ne nit ki fi ne kenn ku ne ci nun da nga ko dund jamono ji ñu toll nii nga xam ne tey da ngay jekk-jekk maanaam yëg tàyyel goo xam ni Ak ñàkk a sawar boo xam ni, ak maanaam diisaayu yaram boo xam ni fi mu ne boo ñëwee ci daayira bi gaa yi jàng rek, te jàng mii ngay fekk ci biir daayira bi bokkut ak ma ngay déglu ci rajo bi nag. Xam nga da ngay déglu sa rajo bokkut ak nag nga ñëw fekk gaa ñi jàng. Loolu xuduur day am, ruuxaaniya daf ne boo xam ni mooy dundalaat xol yi, mooy tax nga sawaraat, nga xam ne boo fi jógee da nga yët geneen cawarte. Loolu lépp nag ci biir daayira ne nga xam ne zikr moom, zikr Sëñ Tuubaa dara wax ne mooy quutul qalbi, waalam bi anna dikra quutul qalbi, mooy dundub xol, mooy dundub ruux, tudd Yàlla. Alquran lim digle lépp, jaamu Yàlla yëpp fi ne lu ci ne dañ la am waxtu yoo xam ne ndax dee ko ci def, am waxtu yoo xam ne ndax ne bul ko ci def, dafay xaraam nga def ko. Julli am na waxtu yoo xam ne dañ la koy aaye, xam nga. Koor noonu am na bis yoo xam ne dafa xaraam nga war ko, ak loo bëgg-bëgg lu baax, dégg nga. Waaye tudd Yàlla suñ borom wutalu ko waxtu. Uzkurullaha dhikran kathiran la wax, mooy na bari, na bari. Wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakaru llaha kathiran wa dhakara Allaha kathiran, kathiran la sant ci alquranul karim. Moo tax zikr nag bu bari ci dayra yi fi ne nga ko mën a amee. Ki bokk ci dayra waxtu day tudd Yàlla li cëpp, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi ngay wayantoo, xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom ngay wayantoo ak tudd Yàlla la, ak tudd Yàlla la, ak waqanteeg suñu borom la, munaajaat la, déyaaleeg suñu borom la, tagg suñu borom la, tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ki ñi bokk ci dayra foo leen fekk li cëpp fi ne, maanaam buñ nekku ci dayra ba sax da nga gis ñuy répété, xam nga dañuy répété ak di jàng maanaam daaj yi. Loolu rek fi ne ak tudd Yàlla la goo xam ne bu sax la. Bu fekkee yow bokk ci benn dayra, amul fenn fooy répété, maanaam yow xasida yi day tumuranke ci saw làmmiñ, sa ruux du mos neexitu xasida yi fi ne. Te xasida yi mooy kàddu Sëñ Tuubaa ga nga xam ne tey moo mën a jëflanteeg sa ruux, ndax moo jóge ca xolub Sëñ Tuubaa boobee. Wajaal fuyóoda këlkël yi muniira quluba xisbika wa astianuura. Xam nga sëriñ bi wax na ne ab murit ci nettali bu am solo boo xam dafa wax ne ab murit buy doog a jëblu mi ngi mel ne liir bu ndaw buy doog a juddu. Ne liir ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may ween, maanaam meew mi bale ci weeni ndeyam képp la mën a jëfandikoo. Boo bu jéemee lekk ceeb xam nga du sotti, mënta lekk ganaar, mënta lekk leneen, meew rek, te meew mi bale ci ween ndeyam itam moo ko amal njariñ. Yeneen soow yeeg yooyu sax fi ne baaxul ci moom. Mooy murit bi bu doog a jëbbalu, sëriñam daa war a taxaw moom, jege ko, lam ko digalit mu sax ca loolee te bañ ko booleeg dara, képp moo koy am njariñ. Sëñ bi daa wax ne itam maanaam ab liir bu ameem soow day feeñ ci ndey ji, te nee na man maay seen ndey yéen ñëpp, te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga amum xel te di nga am kattan. Waaw, kattan googu moom ku xam dara ci Sëñ Tuubaa ak ñoom àndoon xam nga ko moom. Gaa yi moom bokkuñu kenn mag ñooñee. Daal ci teg nag ne da ngay yem ci sa maanaam liir li baax ci moom mu yem ci ndeyam ba keroog mu koy feral. Ne bu ko feralee nag na moytoo mëq suuf, ndax mëq suuf xale bu koy def day gaaw a feebar, te bu feebaree mën naa faatu. Ne suuf si mooy adduna ak waa adduna, suuf si mooy adduna ak waa adduna ji. Ne ab liir it bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen fi ne. Xale bu doxee ba dégg kàddu ndeyam noppi naa yow am ci yow soxla yow, ndeyam rek lay bëgg a gis. Bu ndeyam toogoon fii itam ku fi mën a toog gisu ko, moom moo xam muy xalifa bi, moo xam muy président bi, xamul ñoom ñëpp, moom ki mu xam mooy ndeyam. Xam nga loolu la Sëñ Muntaxa mu baax mi doon wax ne maanaam yow man xëyam bu ñu fa demee bu gisee sëriñ bi moom bu Yàlla suñ borom nekkee nii yonente bi nekkee nii ca sëñ ba lay jawale. Xam nga loolu maanaam mooy ab liir ndeyam rek la xam, ku fi mën a nekk ndeyam rek la xam. Léegi nag liir bi tey bu ko ndeyam réeroon fi ne ci jooy lay dëkk, waaye xàmmee na kàddu ndeyam fu mu ko dégg rek kàddu googu nag mooy kàddu xaside yii nii. Waaw, kàddu xaside yi. Xam nga liir boo xam ni dafa feebar, liir boo xam ne dafa feebar mooy koo xam ne tey maanaam mën naa muñ kàddu ndeyam.
Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon zikr yeneen i mbir a ngi ci, mooy rasul suñu borom ci wax na ne wa ana maahu ida dakarani ana jalisu man dakarani. Loolu li koy gën a firndeel mooy xadis bi ci Buxaari, ana maahu ida dakarani wa ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Suñu borom nee na boo toogee di ma tudd, maa ngi jataayoo ak yow, maa ngi ànd ak yow. Bu dee yow képp yaa ma tudd, ma tudd la man képp. Boo toogee ci biir mbooloo, ma toog ci mbooloo moo xam ne ñoo ëpp maanaam solo ñi nga toogal, da gën leen di la fàttaliku. Xam nga sëñ bi loolu am na solo, suñu borom nga mën koo fàttaliku, mën laa fàttaliku. Loolu nag ci dayra fi ne ci lay amee zikr. Fi ne zikr bu bari mooy màndargam aji gëm. Naafiq yi suñu borom wax ne wala yadkuruuna Allaha illa qalilan, ñoom duñ tudd Yàlla lu bari. Naafiq du tudd Yàlla lu bari. Foofu noonu lañ ko daa xàmmee ci jamono yonente ba, mooy du tudd Yàlla lu bari, du am kurus, te itam bu jullee rek ne ñokket nekk ci yeneen di coow ak a sikkal ku ne ku mu gis sikkal ko ku ne ci gën mi ngo. Kon zikr mooy màndargam ak gëm. Loolu nag dayra da koy suuxat ci yow. Ak beneen mbir moo xam ne sëñ bi maa xawma maa ngi guddal xam naa wala, ak meneen mbir mu am solo mooy infaq, joxe ci yoonu Yàlla. Loolu dayra da koy jëmbat ci murit bi, ndax murit bi tey bu bokkee ci dayra fi ne ku mel da nga gis koo xam ne dana bokk ci misaal ñetti dayra wala ñeent wala juróom sax, dana bokk ci dayra ab sëriñam, xam nga, bokk ci dayra université bi mu ne wala école bi mu ne, bokk ci dayra koñ ba mu ne, bokk ci beneen maanaam dayra maanaam soppay sëñ diw ak nangam. Xam nga xam ne yow da nga boole juróomi dayra, te dayra bu ne da nga fa teg. Xam nga loolu lay dimbali ci infaq te joxe ci yoonu Yàlla. Loolu dafa bokk ci lii man ak ngëm, màndargay ngëm. Fi ne yowmal xiyaam dinaay wax ne alquran boo ko setantalee, mboolem ñi am jafe-jafe mooy ñi nga xam ne tëmbuñoo joxe, duñ joxe. Ba mu ne ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskin. Moo ñoom dañ dawut bernde, bokk na ci li tax Yàlla dugal leen sawara. Xuduuhu fa gulluuhu itam ba mu ko waxee mooy wala yaxuddu ala taamil miskin, mooy dawul dégg nga joxe ci yoonu Yàlla. Dégg nga, falaqtaxamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw itaam, maanaam joxe aw ñam ak bernde ak infaq fi sabilillahi. Loolu dayra dala ci soññi, te loolu mooy buntu tabbi àjjana. Ku dul joxe day sori àjjana. Loolu moom yonente bee ko wax sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi nettali na ko. Mooy koo xam ne dafa nay, kooku day gën di sori Yàlla, di gën di sori aljana, di gën di jege sawara, di gën di jege seytaane. Koo xam ne nag dafa tabe moom day gën di jege Yàlla, di gën di jege aljana. Nga xam lu mu def rek dana mucc, lu mu def rek tàbbi àjjana. Infaq nag dégg nga daayira dana ci dimbali. Waaye am na leneen mbir nag moo xam ne mu am solo la, mooy daayira ak mbokkoo la. Bokk xeet yu bari la, man ngaa bokk ak nit ki aw askan, waaye bokk pas-pas mooy mbokk gi gën a dëgër fi ne. Ci jamonoy saxaaba yi am na ñoo xam ne bàyyi nañ seeni baay, xeex nañoo sax seeni baay ak seeni mbokk ak seeni rakk ak seeni mag ngir ne dañoo bokkut pas-pas, jiital ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal pas-pas. Kon pas-pas, bokk pas-pas mooy li gën a mooy li jiitu, mooy li ëpp solo. Bokk pas-pas nag dégg nga, boo ci dee jokk dara, te boo dee ñëw ci daayira bi yaa ngi jokk gaa yi, ndax da nga fi daje ak ñoom, saafante ak ñoom, maslaa ak ñoom. Boo du ñëw daayira moom doo gisee gaa ñi, xam nga duñ la gis, doo leen gis. Jokk bokk gi dala të, te jokk bokk googu yi dafa am tawféex ju rëy ju ci ne, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne sunu borom dafa wax ci xadisu qudsi ne sunu borom ci moom dafa giñ moom ci màggam gi. Xam nga Yàlla lu ko tax a giñ rek rëy na. Fa bi izzati wa jalali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Bokk gi, te wax naa ne bokk gi gën a gi tax ñuy wax dëgg-dëgg mooy bokk pas-pas. Bokk googu suñu borom da giñ ci màggam gi ne képp ku ko jokk dinaa la jokk. Waslullahi muy jokk suñu borom nag moom la gaañi daa wër.
Nit Yàlla yi la leen tee nelaw mooy jokkuk suñu borom googe, waslullahi. In turid waslana fa mawtuka shartun. Maanaam boo masaa ñëw ci gaañu baax ni dañuy wax ne yow ngir nga am waslullahi day aaje nga dee. Murid dëgg day dee te deegul asal li dee metti metti jotul ak murid. Waslu googi nag mi ngi ci ngay jokk mbooloo mi te Yàlla tax. Waslullahi. Doguk suñu borom it mooy safaan bi, wala aqta'anna man qata'ak. Doguk suñu borom mi ngi ci ñàkk a jokk mbokk gi, te mbokku diine ak mbokku pas-pas mooy li tax ñuy wax dëgg-dëgg ci bokk gi, bokk yépp. Kon kii ñëw ci daayira bi faw mu jokk ñi mu bokkal pas-pas, ndax faw mu gisante ñoom, saafante ñoom. Loolu mën nañ ne secret la ci secret yi was maanaam daayira, jokkuk bokkuk suñu borom bi da cee ne. Te loolu mooy jur waslullahi ni ma ko waxee, in turid waslana fa mawtuka shartun laa yanaalu lwisaala man kaana fihi fadluhu. Bokk na ci li ne ci tawféex yi ne ci daayira itam ak secret yi mooy ziyaare sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe te Yàlla tax da cee ne. Ziyaara da cee ne, te ziyaara moom it lu rëy da cee ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bi imam Muslim nettali, wax ne sunu borom daa mas a yebal am malayka mu amee melaw doomu aadama ñëw dajeek benn jaam bu ñëwoon ci dëkk, dajeek moom di ko laaj ne ko yow looy wut ci dëkk bi? Waa ji ne ko man de dafa am sama mbokk mu fi seet si. Mu ne ko mbokk moomu ndax da ngeen a bokk askan? Mu ne ko déedéet, bokkunu dara. Ndax da ngeen a bokk commerce bu ngeen seq? Mu ne ko déedéet. Lu mu ko laaj rek mu ne ko loolu lépp taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy damaa jóg ngir Yàlla képp, ngir siyaare ko. Mu ne ko malayka mi feeñu ko ne ko na nga xam ne suñu borom nee na soppal na la boppam ngir jóg gi nga jóg ngir moom. Maanaam mahabbatullahi muy bëgguk suñu borom ci jaam bi daa nekk ci maanaam jug ngir Yàlla ak ziyaara ngir Yàlla ak ziyaar sa mbokkum jullit te Yàlla tax. Te loolu lépp da nga ko fekk ci dayra, ci bokk ci yéene. Waxuma nag koo xam ni yéenewu dara, xam nga ku yéenewu dara doo am dara moom. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Booy ñëw ci dayra teewlu maanaa yi ma wax yépp ngay amandoo, moo gaaw ci yóbbu la fu sori sëñ bi. Boo gisee murid yi njëkk ya seenu dox gaaw mooy sëñ bi da leen a sóob ci géeju maanaam maanaa yii ma wax nii. Ngir gaawal rek, kon mahabbatullahi mi ngi ci lil mutahabbiina, wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya, mahabbatullahi mi ngi ci. Léegi nag am na yeneen ak yeneen, waaye damay tënk rek ay mbir yoo xam ni nag yu am solo la itam. Mooy dayra itam am na lu ci bata bàyyi xel, mooy ab ànd la boo xam ni Yàlla rek moo leen boole, ba tax na lépp lu koy xajabal ëpp naa def. Ki koy def it maanaam defu ko mbokki taalibe yi, waaye Sëñ Tuubaa lay amal jafe-jafe, ndax la sëñ bi waxoon wasam laj maa loolee lay dajji. Moo tax am na yoo xam day nëxal ab ànd yu mat a bàyyi xel, yooyu duñ ci mën a taxaw. Waaye la ca jiitu mooy li ñuy wax ananiya, mooy yëg sa bopp, jàpp ne yow képp nag yaa am, boo ko gaañee yaa leen gën, doo seen morom, yaa leen ëpp xam-xam, gën leen a xam, dégg nga, mbiri daayira bi, yaa war a jiite lépp. Ananiya mooy égoïsme. Loolu moom maanaam day xajamal ab ànd moom bu mu mën a doon rek, waxuma laa nag rawatina àndu murid yi moom. Dangay gis daayira boo xam ne loolu daayira yi di ko yàq lu mel noonu la, waa joo xam ne moom kenn mënu ko folli, maanaam lu mën a xew moo jiite. Maanaam xaal bii may wax ni mën naa bañ a am ci dëkk, waaye boo génnoon fii ne ci réew yi nii da ngay fekk daayira boo xam ne day xaaj ay xaaj yu kenn xamul nu mu toll. La ko indi mooy benn waaye nekk ci bopp ba te kenn ñi mu ko fa wax ak moom, faw mooy jiite moom ak lu mën a xew, ndax jàpp na ne kenn waru ko man waru fee mën a ne keneen di jiite. Loolu nag day yàq ab ànd. Xeebante ak yi ni demee day yàq ab ànd. Sëñ Tuubaa dara wax ne waalam bi annama tafawut al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira id akramu al ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bil istibaahi.
Nit ki li muy gën a nit, Sëñ Tuubaa da wax ne mooy gën koo ragal Yàlla, gën koo jege Yàlla képp, waaye du leneen. Moo tax na dayra bi itam waruñ cee bàyyi xel ne maanaam diw moom maanaam doomi sëñ bee faw mooy jiit dayra bi. Xam nga loolu maanaam waruñu bàyyi xel lu mel noonu. Dañ seet ki man rek ak ki mën a jiite rek. Lu mel ne jëwante ak xeet yooyu itam day xajamal ab ànd. Nit moom bu xamee ne yaa ngi koy jëw moom mënatu laa sopp. Bu xamee ne da ngay wax ci moom lu baax it fi ne da lay bëgg fi ne, ndax kenn ku ne fi ne boppam da ko jege. Te jëw Rasulullah dara wax ne ki koy def loolu sa Alxuraan moo ko njëkk a wax, mooy mi ngi mel ne ku dem ci armeel ya mbokkam ya fa ne mu sulli leen jël seen yàpp yaram woowee togg ko di xewloo. Noonu la ko suñu borom misaale, ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Lu mel ne tuxale wax itam baaxul ci dayra, jëlee ay wax ci kii yóbbu ca kee, loolu moom lañu tuddee rambaaj. Rawatina nag audio yi xew nii ak WhatsApp yeeg yooyu, tuxal benn audio moom sëñ bi wóorul, ndax mën naa dugg ci rambaaj googee. Te yonente bi waxoon na ne laa yadxulul jannata nammaam, ab rambaaj du dugg àjjana mukk. Lu mel ne reetaan nit ak woyefal nit ak ñaaw njort ci nit ak sikk sàkkaak dégg nga bañ nit ak xeet yooyu nga xam ne si yooyu yëpp sëñ bi dana ko aaye, ak mer ak xadar ju bari ak dégg nga sa mbokkum taalibe am fu muy labat ci misaal nga ñëw labat ci kaw labatam, wala muy jënd dara nga ñëw di waxaale ci kaw waxaalam. Xam nga loolu yëpp day yàq ay xajamal ab ànd, yëpp day xajamal ab ànd. Mën naa tax waa ji moom yow moom day bu ngeen fi nekkee moom foo jëm waa ji mu jëm feneen, ginnaaw yow fa mu doon dugg yaa ko yàq. Mi ngo kon loolu ak yeneen yu bare bare yoo xam ne waxuma ko. Moom dayra li ci baax mooy isaar, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, mooy sa moroom gënal la sa bopp. Ànd bëggante te Yàlla tax, di jokkoo ak di jokkalante ay addiya ak di siyaarante, di suturaalante itam, rafet njortu, di bokk lépp, bu dee aw naqar ngeen ànd ko, bu dee safaan ba ngeen ànd ko, di ñaanalante, di wax li baax li nga xam ci moom. Bu dee am tur yu ko gaa yi tooñeen nga bañ a du dugg ci tur yooyu, di wax yow tur yu bëgg ko wax rek. Yooyu mooy rafetal ab ànd, mooy neexal ab ànd, mooy tax ànd bee jag. Lu waay defit nga gis ko, maanaam lim defit nga gis ko, bañ moom lu mu def doo ko gis. Wala ci misaal bu ngeen di waxtaan it nga bañ a kii moo wax ji itam. Xam nga am na daayira yoo xam ne day fekk waa joo xam ne moom képp mooy wax, moom kenn du jël kaddu, ku jël kaddu mu dog la. Xam nga loolu day yàq, day xajamal daayira bi. Daayira bi da ngay bàyyi kenn ku ne indi gis-gisam, indi xalaatam, bu ñëwee nañ ko nangul, bu ñu woyofal benn xalaat itam. Mi ngoog ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu mooy gàttalu kon maanaam ab daayira. Maanaam sëñ Bay Jaxate wax tënkoon na ne defal garab gu lewet gu sedd ker te guddul tey neexi doom it ba kuy mos dal di raaseeti. Bul wex garab bu wexee doomam ba kenn du ko sex, mbaa waaju koy sex itam day dal di yàbbeti. Féexal sëqal yaatul te bul ami dégg, garab gu mel nii ma wax doo gis ko koy baati. Murit foofu le ne. Waaye nag maa ngi jeexale kon li ma leen waxoon mooy maa ngi leen di ñaan dayre yi ngeen dox ci dëkk bi, ngeen samp gën a koo samp ci koñ yi, ndax dëkk bii day xaal bi fi ne maanaam ginnaaw noonu amuñu Baay Faal yenn ca Tuubaa nga xam ne moom ñoom moom lu waay def ñu lijjanti ko fasaasa, ginnaaw amuñu loolu moom dayra rek moo nu mën a dimbali. Mooy ndaw ñi ngeen am yitte liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéeyal borom Daaru Muxti ci ñoom, ñu xam ne dëkk yi, dëkk bii du dëkki caaxaan, dëkk la boo xam ni gaañu baax ñi fi daa ñëw ci jamono yi borom Daaru Muxti yàgg nañu wax ne ku fi ñëw te Yàlla yëkkati la si maanaam sa loo bëgg ci Yàlla mën nga ko am. Dëkk bu neex a jaamoo Yàlla la, dëkk boo xam ni lu waaye def am dara. Daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munahum wa naalu baadu minnaati. Loolu sëñ Mat Jaw Paxa moo ko waxoon, nee na nitu Yàlla bu fi accès lu mu bëgg ci Yàlla mën na ko fi amee. Sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur gis nañ mu wax wax yu mel noonu. Ñoom ñëpp niñ misaale dëkk bi maanaam ak xaal bii ne ci dëkk bi daa wuute sëñ bi. Banaa daara mu'tin fil falaati muhaajiran Wa daaruka daarul mu'ti daarat ladal kulli wa daaruka daarul ilmi wa diini wa tuqaa wa baytuka baytul majdi wa zuhdi wal fadli. Dëkkub xam-xam la, dëkkub diine la war a doon, dëkkub ragal yàlla, dëkkub teraanga ak dëddu àdduna ak murite. Xam nga dëkk bi Sëñ Tuubaa moo joxe tur bi, tudde ko Daarul Mu'ti, tudde woon borom Daarul Mu'ti adudil ayman, mooy loxoom ndeyjooram dëkk bii di këru yàlla miy joxe. Nga xam ne xawma loolu murit yëpp mën nañ ko nangum déedéet, waaye mag ñi dañ lay wax ne fii moom fi la ñuy séddale mbir mi. Borom Daaru Muxti waxoon na sëñ Baye Mandumbe Jang mii nga xam ne sëñ bi da ko fay yebal ay yoon mu daw boobu dëkk bi neexut, ba mujjee ñëw sëñ bi boole kook ndaw. Baye Mandumbe daana ko nettali, ki ma ko nettali sëñ Mandumbe Jang moo ko nettali, lu gudd la, waaye la ci mujj mooy si borom Daaru dana ko yow day Mandumbe, sëñ bi dalaa bëgg rek, ndax da ko fa yebal ay yoon, bu dawee mu yebalaat ko, ba mujj nag dafa wut ponkal nee na jox ko ne ko sa loxo ak loxol Cerno. Sëñ Mandumbe nee na ponkal mi maanaam muyu maanaam loxo bi nee na bu doon bay def dara sax bëgg a tuur ndox wala yooyu sax nee na ak buum lay takk ci sama kii bi, maanaam ngir nu bañ a teqali ko. Ba mu ñëwee nag borom dara dana ko yow de Mandumbe borom sëñ ba dalaa bëgg rek, ndax am na ñu ne fa moom te seenub cër a ngi fii fi man, te buñ ko jël si wut duma leen ko yët. Loolu la kon maa li ma bëgg rek mooy fii moom bërëb la boo xam ne mooy fi yàlla wóorut, def fi lu naqar yàlla wóorut, juuyoog borom dëkk bi wóorut, rawatina nag di ko romb moom. Xam nga xurmatuhu mayitan ka xurmatihi hayyan, li imaam Malik daa wax. Gaa ñu baax ñii yonente bi daa wax ne moom war ma ji nga koy jox buy dund moom nga ko war a jox bu fi nekkul. Bayteem gii moom waroo koo romb mukk ci col gu koo xam ne col gu saggan la, wala ngay tux, wala ngay mel neneen, wala ngay football yi, wala yu demee noonu di romb bayti. Wala li baax sax mooy nga wëri. Te mosu fee bëgg nag yu bare bare. Génne na aw nit fii boole leen ak sëñ Moor Jëbu ba ca buntu dëkk ba ngir ñu génn, ngir ne dañoo nekkoon ci yoo xam ne dëpp wut ak bërëb bi. Sëñ mu daw balla noonu moom, sëñ mu daw balla moom danaa wàlli, danaa wax ne buñ kiyee danaa wàlli si, ànd ak donga yi dem wàlli. Def na ko ba tey, du mën a ay nit itam fii ci dëkk bi. Kon man jëpp ma ne sax forcé nii maanaam gën na. La ikraha fi diini, am na dégginu ci borom xam yi wax mooy maanaam forcé mënta am ci diine, ndax nit ki mënoo ko forcé ba ne ko jant amut, mën naa ne jant amut, waaye nag ca biiram moom gëmut loolu, xam nga. Moo tax kon iqnaa moo baax, mooy fex ba nit ki ñu wax ak moom yee ko ba mu delsi ci sagoom. Ndax ñu bari ci gone yi dañoo xamut li xew, xam nga gone moom boo ci ne doo xam li xew, xam nga yu bari ya ngay jàppe adduna du bokk ak li fi adduna ne. Moo tax mel na ne kii ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Déedéet, déedéet, ne mat na sax, mat na, mat na.
Ay laaj tontu yooyu.
Waaw, bu leen neexee mu am laaj, waaw, bu leen neexee. Kon baax.